Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Omar Sow, nekkoon fi ministre conseiller ci régime kookee di président Macky Sall, génn na daal di xamal sénégalais yi lu sabab kookee di président Macky Sall defoon kii di Amadou Ba candidat am ba noppi di ko doon faqastal ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. Si li ni mel, kii di Omar Sow ne kii di président Macky Sall ba muy tàmmu ki ñu dippee Amadou Ba di ko def candidat am ngir kookee daal di koy teewal ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, ne kookee wóoloon na bu baax ki ñu dippee Amadou Ba. Waaye ne ginnaaw ba kookee di président Macky Sall tànnee ki ñu dippee Amadou Ba daal di koy def candidat ma, ne si la kookee di Marème Faye Sall di jabaram jóg tàmbale di xeex kuñ dippee Amadou Ba. Ne kookee di Marème Faye Sall daa dem daal di sélectionné lu tolloog di sëriñ ci sous-région bi, ñenn ñi mu jëlee leen Mali, Burkina, Bénin, ne fu bëri la leen daal di jëlee ba noppi daal di leen waxloo benn wax bi, te moom mooy ñu daal di gëmloo ki ñu dippee Macky Sall que ne kii di Amadou Ba da koy trahir bis bu nekkee président de la République ci réew mi di Sénégal. Ne loolee moom moo sabab kookee di président Macky Sall, ginnaaw ba mu gisanteeg sëriñ yooyee kookee di Marème Faye Sall boole loon ko, mu daal di gëm que ne kii di Amadou Ba da koy trahir bis bu nekkee président de la République ci réew mi di Sénégal. Ne si li ni mel sax, buñ fàttalikoo, kookee di président Macky Sall mus naa jógee voyage, te si li ni mel kii di Amadou Ba waroon ko daal di tertu en tant que premier ministre ci réew mi di Sénégal. Ne kii di président Macky Sall daa sàkk woon ñu daal di bañ a amal protocole boobee, ndax sëriñ ñi dañ koo gëmaloon ko ne bu gisante kookee di Amadou Ba rek, Amadou Ba dina ko wuutu ci boppu réew mi, te kookee après dina ko daal di trahir. Kii di Omar Sow daal di wéyal ne kon ku déddale Amadou Ba ak président Macky Sall du kenn ku dut Marème Faye Sall mi nga xam ne moom mooy jabaram. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Mame Boye Diao, Amadou Diop ak Moulay Diop bokk nañ ci coowal suuf si nga xam ne dañ leen a jiñ foofee que ne ñoom ñoo détourné lu tollook 7 milliards de francs CFA. Si coow loolee, buñ sukkandikoo si kiñ jippee Malick Thiaw mi nga xam ne moom terrain bi nga xam ne kii di Mame Boye Diao, Amadou Diop ak Moulay Diop dañ ko jël daal di koy jaayee si lu tollook 7 milliards. Kookee ne terrain boobee lu sabab mu daal di koy moom mooy que ne da koo jëndee ci benn famille naar bi nga xam ne ñoom ñooy liggéey. Ne famille naar boobee nag dañoo amoon ay kër ci fiñ dippee stade Amitié ci réew mi di Sénégal. Ne si li ni mel, ba état bu Sénégal soxlaa stade Amitié, daa jëloon terrain yooyee famille naar bi amoon ci réew mi di Sénégal ba noppi daal di ko koy fayee akub ngandam terrain ca biir Ngor en 2004. Kii di Lamine Thiaw daal di wéyal ne ginnaaw li ni mel la daal di jënd terrain boobee ci famille naar bi ba noppi daal di sakku si ñu dippee CCOD ngir ñooñee daal di bind domaine bu Foire ngir ñu daal di régulariser terrain boobee nga xam ne état bu Sénégal jébbal na ko ko. Waaye ne si li ni mel, waa domaine bu Foire tontu wuñu woon. Mu daal di leen di bindaat en 2017, daal di leen di bindaat en 2021, ne ba tey ñooñee tontuwuñ ko. Waaye ne si 2024 bi ñu nekk dañ ko daal di tontu, daal di koy xamal que ne terrain boobee mu jëndoon ci naar yi xaaj nañ ko ci lu tolloog 27 terrain ba tàmbali di ko jaay ci réew mi di Sénégal. Kii di Malick Thiaw nag ne ko amal li ni mel du kenn ku dul kii di Mame Boye Diao, Amadou Diop ak Moulay Diop. Ne ñooñee ñoo simile benn nikaat bi nga xam ne dafa jege terrain bi ba noppi daal di jël terrain bi ci wàllu boppam, daal di koy utiliser, daal di koy jaay en pot. Ne luy firndeel que ne ñooñee ba ñuy amal li ni mel dañoo jalgati yoon moom mooy que ne foofee amuloon rapportu CCOD te amul tamit autorisation de lotir. Donc ne ki ñu dippee Mame Boye Diao, Amadou Diop ak Moulay Diop, ñooñee dina leen daal di porter plainte, daal di leen di toppalu ci yoon, ndax ne terrain boobee bañ defee estimation bi moo ngi toll ci 7 milliards de francs CFA. Donc ne du nangu ay nit toog seen ginnaaw bureau daal di xàjjale ay suufam jaay ko nekk ci jàmm, moom mi nga xam ne moom suuf si daal di nekk ci xay. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci poids politique bi nga xam ne ki ñu dippee Bougane Gueye Dany moom lay peser ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Dame Mbodj ne kii di Bougane Gueye Dany, lu wax ji di bëri bëri, lu turam gi di rëy rëy, kookee lu sénégalais yi di fàtte moom mooy que ne mësta bokk Directement ci ay élection ci réew mi di Sénégal. Ne kooke musta bokk ci ay élection locale, musta bokk ci ay élection législative, te tamit musta bokk ci ay élection présidentielle ci réew mi di Sénégal. Kii di Dame Mbodj ne lenn rek la yéene ki ñu dippee Bougane Gueye Dany ci réew mi di Sénégal, te mooy mu daal di bokk ci élection législative 2024 ñu nam ma amal ci réew mi di Sénégal. Ne lu mu bëgg moom mooy kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di dissoudre Assemblée nationale bi. Bu ko defee kookee di Bougane Gueye Dany daal di bokk ci élection législative yi ñu war a amal ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel dina daal di may Sénégalais ñu daal di xam bu baax kookee di Bougane Gueye Dany, que ne kookee poids plume lay peser, maanaam dunq ginaar moom moo ko gën a diis ci politique. Ne kookee di Bougane Gueye Dany daa foog ne moom moo gën a diis ki ñu dippee Khalifa Sall, Malick Gakou wala ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci élection yi te ñooñee am ay zéro virgule. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany, bis bu fi bokkee ci ay élection, buñ paree boo moytut foofee lay jaar daal di bàyyi politique ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, buñ sukkandikoo ci journal bii di L'As, ñoom ne lu sabab député Benno Bokk Yaakaar yi daal di dellu ginnaaw ci proposition de loi buñ bëggoon a amal biir Assemblée nationale, te ci li ni mel seen sàkkuteef doonoon kii di président Bassirou Diomaye Faye bu mu amati doole ne day dissoudre Assemblée nationale. Journal bii di L'As ne député Benno Bokk Yaakaar yi buñ delloo ginnaaw ci mbir moomee, ku ko sabab du kenn ku dul président Macky Sall, ndax ne kookee di président Macky Sall moom moo oo député yi nga xam ne dañoo nekk ci coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar, daal di leen di xamal que ne projet de loi boobee si ñuy sàkku kookee di président Bassirou Diomaye Faye bañ a amati doole dissoudre Assemblée nationale, ñu daal di siy génnee seen loxo bam daal di set wecc, ndax ne loolee du sàkku tefu opposition bi nga xam ne akub opposition bu républicain la. Journal bi di L'As ne li ni mel moom moo sabab député Benno Bokk Yaakaar yi daal di bàyyi proposition de loi boobee ñu bëggoon a amal biir Assemblée nationale. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu bees bi, seen jub jubal jubanti bi yamalewuñ ko rek si di laaj ay impôt ay patron de presse ci réew mi di Sénégal, waaye ñooñee ñoo ngi laaj impôt ay entreprise étrangères yi nga xam ne fii lañ doon nekk duñ fay impôt ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne entreprise étrangère turque yi fi nekk te ñuy uyoo ci turu Suma Sénégal, Limak, ñooñee ñëpp gouvernement bu bees bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko jiital ci réew mi di Sénégal, daal dina leen di toppee ay arriéré impôt yu ñoroon a fay réewu Sénégal te bañu koo amal ci régime kookee di président Macky Sall, ba ñooñee daal di mujjee jébbal réewu Sénégal si lu tolloog 24 milliards de francs CFA. Waaye tamit gouvernement bu bees bi yamul si li ni mel, ndax daal dinay redresser entreprise bi ñu dippee Eiffage te muy entreprise française, ba ñooñee daal di fay lu tolloog 17 milliards de francs CFA réewu Sénégal. Lii lañ leen andi loon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.